Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ëllëg jege na lool, te lu waay defoon rek la fay fekk. Bu dee aw yiw, Yàlla fay ko, ful ko. Su dee safaan bu mu jot a tuub, Yàlla delloo ko ko te amalu ko fa njariñ. Yàlla moomu nag moo ñu tàggatal guddi yi ak bëccëg yi, guddi ak bëccëg, ba lu bari ca luñ ci soob ñu mën ko caa def, mu ne dégg, du yëngu, du jàmbat. Waaye moo tàggat jant beeg weer wi, ñoom moom ci ndigalam lañ tënku. Loolu waxin la, bokk yi. Amul kenn ku fi mës a ñëw ci kaw suuf, nit ñi bég ca ba tax jant bi yeex a fenk wala mu yeex a sox, wala kenn ñëw fi wala mu jóge fi ba tax weer wi nii muy def du ko def. Saa bu amee 29 ñu xool ko, mu am fanweer feeñ. Bu amaatee 14 guddi jëm juróom, taawlewaatu lëndëm. Foofu nag njàngan mu rëy a rëy daf fee nekk, moo xam ne kenn ku ne mën na caa xool, xam ne Yàlla mooy kenn. Bokk yi, jant beeg weer bi ñu tàmbalee def nii ñuy def ba fi mu toll nii, suñuy maam ak maamaat yépp fi lañ ko fekk, bàyyi ko fi. Ka koy doxal nag, di ko jox ndigal muy dem ak a dikk, mooy subhanahu wa taala. Kum dikk war nga ko gëm, kum dikk war nga ko gëm. Ci suñu biir danañ diggante, am ci ñooñ lañ lay dig doo ko gëm, waaye am nañu lu ñu la wax danga naan aal ma nangam ba diw, ba ma gis diw ba mu jox ma la ma digoon. Boo ko waxee ak boo ko waxul, waaye danga ko gëm. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu mën ko gëme noonu, wéetale ko noonu yi, teg ko foofii mu tege. Moom moomu nag moo yónni sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mi nga xam ne ak dundam gépp jullit daf koo soxla. Bokkut ak koo xam ne da ngay dëkk ak moom, lii nga koy xam, lii doo ko xam. Moom sëñtoon a nëbbu dara ci ay jëfiinam akub dundam. Boo koy xool koo xam ne dañu koy topp di ko topp ba bu duggee ci biir néegam di dallu sax, ana nu mu daan tëdd di nelaw. Ndax kat Yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Waaye niroo gi mu niroo ñun bind di wax nuy dégg, faw muy def li ñuy def lu ci ëpp. Bu dee nag loo xam ne dafa laal pas-pas wala diine, dañ ko caa war a déglu ba xam nu mu ca defoon wala nu mu ca waxoon. Moom la sëñ bi bind ci ab téereem bu ñuy wax Jazbul Qulub li Allaamil Ghuyub. Ci alxuraan la doon wax, waaye alxuraan jooju mu doon wax, ba ñu laajee ku ko jege woon, soxna Aïcha radiyallahu anha, dane jikkoom daal ku ko bëgg a xam xoolal alxuraan, ndax muy def ngay gis moom weesu na, waaye xool li alxuraan digle ak di ko tere. Lu mu tere ba musu ko caa séen, ndax maasuum la, waaye lu mës a digle def na ko, deflu na ko itam. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moom suñ bi wax ne wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi lfawza gada daa ismatin min niqami. Képp koo xam ne laaj nga fa mu tegoon sa tànkam, nga teg fa sa tànk, yaa ngi ca yoon wax. Te kat sa aajo ju faju fii lay tàmbalee jëm ëllëg. Ku ca nekk looy dégg cib safaan, boo teggiwut sa tànk bee boo nga xam ne Yàlla musal na la ca. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam li mu mujj a wax ci ak kàddu mooy pas-pas bu dëgër: jalaalu rabbi ar-rafii, maa ngi waat ci màggug sunu borom gi nga xam ne kaw lay jëm waaye dutu jëm suuf mukk. Faqad ballaghtu, la ma waroon sama diggante ak yéen, la ma Yàlla ne wax leen ko, wax naa leen ko. Ku jëf sa jaan wàcc, sama jaan wàcc. Ku jëfut sama jaan wàcc na. Daat na tekk, waxaatut boobaak léegi. Kon boog Yàlla nañu Yàlla dimbale ba bu ñu fi bàyyi ko ba faatuwaale tawxiid ju wóor. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallama daana def su ko mbir dabee moo xam ne mbégteem doomu aadama da cay feeñ.
Du tëgglu, du sar xollelu, waaye day sujjóot, day jublu xibla sujjóot, siggawaat sujjóotaat, soog a jóg. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne shaakiran lillah wala shukran lillah. Waaye su daa ree ni ñun, kenn mësu koo dégg mu xàqataay, ndax ree mook nit la Yàlla bindaale. Su munta ñàkk ba munta ñàkk, day fab loxoom dëpp ko ci gémmiñam. Moo tax sëriñ bi bi mu koy melal daf ne musta ànd ak aw nit mukk ñu naan kële moo la ko làq, ndax du ko ñuy làq. Waaye du musuñ koo nekk it, kenn musta ànd ak moom wala ñu ànd ak moom di ko nekk ndax ñoo ko gën a gaaw tànk. Déedéet, kenn du ko jiitu ci dara, noonu ko Yàlla binde. Waaye ku yaatu woon ab dënn la ci jëflante ak kaf, waaye kaf gépp dëgg lay doon. Waaye bu ree jotee day mooñ, waaye du kekku ree ba kekku, déedéet. Loolu ci mat la bokk. Kaana yatuulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasia al atan yadxaku bi tabassum. Waaye kenn musta xam ci kaw suuf ku gën a yërëmoon gone ak njabootam. Njaboot gi nag mooy ñun ñëpp ci lañ bokk. Soo déggee wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi, ñun ñëpp ci lañ bokk. Alu Muhammad mooy jullit ñëpp. Waaye ku bari woon kersa la, mu ëppoon kersa fuuf xiig boo xam ne mos a génn seen kër. Waaye nag la kersa gay bari bari, bul def ci kanamam lu àndut ak pas-pas bu dëgër, rawati nag ngay ñaawalaate yi xew léegi. Waaye daana defit léeg-léeg mu ne tekk ab diir, lu ñor xom moo ko daa tax di wax. Moom ci boppam wax na ne ku gëm Yàlla, gëm ne bis penc ngi ñëw, nay wax lu baax, bu noppee mu noppiwaat ba wax jotaat lu baax mun waxaat. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Aw liyasmut mooy te noppi, aw ci xarafi atfi yi la bokk, te noppi. Du ñu yemale wax lu baax ak noppi. Falyaqul xayran, na wax lu baax, aw liyasmut, wala mu noppi. Déedéet, day wax lu baax te noppi. Waaye su daa wax it, kenn daawut laaj sa moroom ana lu mu wax. Lu waay sori sori da koy dégg, wax ji leer na naññ ci moom. Te it xamkati xadiis yi daanañ ko natt ci ne kuñ ne lu mu waxoon ba bis sàngam boo ko fàttee, doonte yaa ko nettali woon, duñ ko jàppe xadiis, ndax kenn du dégg lu mu wax nga di ko fàtte. Kenn du dégg lu mu wax te mu wér nga di ko fàtte. Day leer ci sa bopp, day gën di leer, ndax daa bokk ci sa dund. Li nit ñi mën a fàtte, mën a fàtte lépp, duñ tegale ñaari fan fàtte koo naan te fekk ñi ngi wér. Luñ mën a dee, mën a dee wax wala junj sax, danañ junj lu mel ne ndox ñu jox leen ko. Noonu la dundug Yonent bi mel ci dundug jullit yi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk yi, fii may bi may bëgg a wax nii moo mat a taxaw tuuti. Ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk. Bu doon suñu jamono dañ naan ku ko bëgg a jot téléphone mën nga koo jot téléphone. Bokk yi, kon ana ab jullit ak saa boo ko wooyee keneen ngay jot. Ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk, Yàlla dem ba ne leen bu leen ko woowati nii ngeen di wootente ci seen biir, ndax tolloo wut ak yéen, niroo wut ak yéen, yamut ak yéen. Laa tajcalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Lu néew lañ gis Yàlla wooye ko Muhammad, yaa ayuha rasul, yaa ayuha nabi, mu ëpp ci Alxuraan bu bëggee wax ak moom. Kon ñu woo la téléphone nga jël, tekkiwul dara boo ko dendalee ak dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam toll woon. Ana ñi nga xam ne bu ñu amee li ñuy wut du leen jot téléphone, keneen nga jot wala ñu soppi sax fa nga leen daan wooyee. Yi nga leen daan woo yëpp dañ koy soppi def ko yeneen yoo xam ne dañ koy jox kenn ne ko kat yow dong laa ko jox, yow dong laa ko jox ji su baree mbaa du gën a bariwaat. Waaye day am ñoo xam ne bëgguñu jot leen rek. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci matam ku ko mos a woo wuyu na la ak lu mu tuuti tuuti. Te it musi su ko laaj, moo xam nga di ko ñaan dara te joxu la lam am. Su amut lu mu la joxe du la dig. Soo ko laajee mu ne cell ab diir, bay boo nga dem xam ne yoru ko, waaye du la demal ba suba, du la demal ba ngoon. Foofu it am njàngata ngi fi. Fekk ma barab sàngam, négal ba weer wi dee, lu mu xam ci barab sàngam ba mu la wax da nga ko fa fekk waaw wala déet, wala yow da nga ko fa fekk.
Dana fekk ngay dund wala déet. Fu lu mu xam ci weer wu dee ñu dana ko fekk wala yow dana la fekk ci matam, day su ko laaj mukk loo koy ñaan te joxu la. Su amul lu mu jox, danaan cell ba nga xam ne daal toog nga lu jaadu, xam ne nekku fa, mu dem. Waaye bu daan ñëw itam, ñépp danañ xam ne mi ngi ñëw, ndax xet gu neex. Daw dencal dara ëllëg loo gëtt mën a mel ci njëg gu kawe, benn yoon la ko daa sotti ko, suba ëllëgu si Yàlla la. Waaye rangale butéel yu ne gàññ gàññaaral yépp def yu jafe ak njëg, nga xam ne benn boo ca wecciku mu dundal ñu bari. Benn bisee ñëw rek, bokk yi faatu dikk, ñu daal koy rangale ni ñëpp gisandoo ko, ñu xam ne moo ko moomoon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye ku fonkoon ñiiru dara la woon. Li ëpp ci ay jataayam ñiirutoon dara la ci gënoon a taamu. Moom la sëñ bi wax ci Mawaahibu Naafi ne: mushkin li shaakin, bishrun li baakin, musghin li xaakin, wa di nidaai, xunmu faqiri, jabru kasiri, siitu xaqiri, baaxi wiqaa'i. Mooy ki nga xam ne lu waaye masa am yitte, soo ko jàmbatee fa kanamam mu faju. Waaye mooy koo xam ne ku mas a jooy, boo agsee fa moom mu nax la ba nga noppi. Nax gone lañ koy def, waaye dana dalal sam xel ba say rongoñ fer. Musghin li xaakin, fu waaye mas a jógee it, boo ne ko dama la soxla woon, mooy la ay ca ñii ko sëñ bii fi nekk, Sëñ Muntaxa di defee. Lu mbooloo mi bari bari, kenn ku nekk ak sa soxla, dana la déglu nga wax ba àggal, mu tontu la la may tontu, keneen topp ca. Gaaw leen, gaaw leen ji lu koy métti lay doon léeg-léeg, ndax musghin li xaakin, kuy déglu, kuy nettali la, ak lu nettali ba mën a mel, dana la déglu ba nga àggal. Su lay tontu, tontu la la tolloog sa dégg, su la du tontu ne la lii kenn du ko waxee nii wala dee su ko defee nii ci ay teggin. Waaye ku ko mos a woo itam wuyu na la, mooy bi ma wax léegi rek. Bu doon suñ jamono dañ naan ku ko woo téléphone moom ci boppam moo jëlal boppam, wala boog su gisee sa numéro danaa la woowaat, ndax kat dañ ko sàmmloo. Te bokk yi loolu ñépp a ko war a jël. Koo xam ne la Seydina Omar waxoon ne si ndax ba nekk Irak sax boo dee ca garab ga daanu am gàllankoor mënut a jóg, man mi lañ koy laaj, ndax ci xilaafam la nekk. Sakkantuma ak nit ñi, sakkantuma ak nit ñi nag. Kon boog Yàlla bindut nit ngir ñu di ko doye dal, Yàlla bindut nit ngir ñu di ko xeeb. Kon loolu luñ mën a jàngale ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xunmu faqiir yi bi ma wax ne léegi ñi ëpp ñu doon toogal, ña ko ci gënaloon mooy ñu yorutoon dara. Ndax kat bokk yi toog ak waroomi alal, sëñ bu mag bind na ci téeréem bii mu tuddee Silkul Jawaahir fii axbaari sarair ne kuy toog lu bari ak buur wala di toog lu bari ak borom alal, léegi tey mu tàmbalee fàtte li ko fi Yàlla indee woon. Bu dee buur, luy tax am nguur ak luy dëgëral nguur képp la fay dégg. Su yàggee mu fàtte nguuru suñu borom gi nga xam ne du jeex te moom rek moo mën a fay. Su dee toog ak borom alal it, lu koy gën a xiital ci alal dong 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 la fay jële, te su boobaa mu wut ko nu mu ko mën a amee baax na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ëllëg Yàlla dana laaj nit ki alalam fu mu ko jële ak lu mu ci jot a def ak laaj yu bari, waaye ñeenti laaj, waaye boobu ca la bokk, fu mu jële woon alal ji ak lu mu ci jot a def. Sëñ bi bind ko ci Masaalikul Jinaan ne bari na ñooñ soo ne leen woon tey lu ngeen bëgg te fekk faatu nañ bu yàgg, mooy dellu si waat àdduna lu mu néew néew, ndax xam nañ fële la fa nekk, rawat nag jëf ju baax joo fa yóbbaale, joo xam ne da nga koo dawaloon fekk ko fa. Kon boog xunmu faqiir bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon, ku nekk war na koo jàngat. Koo xam ne kii yorut rek, desu ko wax, desu wax ak moom, desu ko gis, desu toog ak moom, loolu du sunna. Waaye jabru kasiir yi, ku daan defar lu yàqu la, lu nar a yàqu la, lu nar a yàqu. Bokk yi fekk koo xam ne mel na na war a mel, ñu di la wane ci moom nan moo defar kii, amul solo. Waaye ki man dëgg dëgg tey jàmbaar mooy koo xam ne nit yàqu woon na ba noppi mu defaraat ko.
Waaye siitul xaqiiri, ñi amutoon kàddu it moo doonoon seen kàddu. Ku mas a tooñ nit ne ko danaa la sànk tam gëm ko, bu dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax kooku duñ déglu ay waxam, yonent bi mooy doon baatam, mooy doon aw làmmiñam. Te sallallahu alayhi wa sallam ku mu waxal faaw nga dégg. Kon boo kenn kuy kilifa ku mën doon la ko tàmbalee ci waa këram it war naa seet tànki doxin yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama ak képp ku ko yaakaar ci moom rek. Mu fexe ba saa boo ñëwee ne ko dimbali ma ci nangam, su dee lu ñuy wax la mu yëkkati kàddoom. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci sàmmam, ci xamam wartiif, waxuma la mag, waaye daw romb aw gone yuy fo te nuyuwu leen. Ca lay dem ba gone yu baree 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 bari far def jataayam grand place. Léeg-léeg mag na jugal tooge ne, mu ne ko waaw waaw ñëwal nii, mu gën koo jege sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne fu leen gone séene daw, waxuma la gone yi def dara di fore, waaye fu leen gone séene képp, gone yi fu leen séene tasaaroo, ndax lañ xam sa gone mooy fàq ab yar wala summi aw dal wala yónni ci naaj wu tàng wala di lekk li ko bay wala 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 ba gone yi foñ leen far. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Waaye ku daa def ithaar la ci boppam. Ithaar mooy loo xam ne da nga ko wut ba am ko te na nga ko war a wute mu leew la domm, nga dégg ku koy wax soxla gum ko soxla, nga jox ko ko toog, nga jox ko ko toog. Loolu bokk yi bu ñu ko doon wër dana néew lool, ndax ñun ci suñuy maam ba léegi liñ gëm mooy njariñ loo fekkee, maanaam loo mënta jariñoo amul njariñ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wut loolu. Li mu doon jàngale mooy nit ki war naa mën a wut li muy wut na mu ko war a wute ba am ko, dégg ci peggam ku ko soxla te mënu ko am na mu ko amee, mu jox ko ko toog xaar Yàlla. Mooy fi Alxuraan di wax ne wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jànge. Am na xare bu amoon, ba xare ba jeexee am kuy jàmbat ndox ndax mar wu metti ak sukuraat. Benn waay tànk potom ndox jox ko, mu dem ba di ko bëgg a naan, dégg mbokkam mu ne ci peggam naan ndox ndox, mu ne kee moom gën a soxla. Di ko def ba mu mat ñeenti nit ñooñu kañ mujje faatu, ki ñuy delloosiwaat di ko jox si ñi ñuy dabasiwaat, ñoom ñëpp ñu faatoondoo benn yoon, ndax du ko naan te fekk am na ku ko gën a soxla. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it danaa seeti ku wéradi. Am na ñoom jaale ji lañ gën a fonk, ndax jaale ji mbooloo ma dafay bari, daamar ya gaare, kenn ku ci nekk sañse, ñuy wanewu, moom itam mu ñëw taxaw ci digg mbooloo ma ñu naan diw ñëw na. Waaye yonent bi dafa am fu mu ko daan tàmbalee, mooy bu déggee ne nit ñi wéradi na te la koy xamal da doon dund ak nit ñi. Daana def saa bu sëlmalee jàkkaarloo ak mbooloo mi ci jumaa ji ba mën a jaar ci tur yi ñu bare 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 bare, kum ci gisut ne anamu, ñu ne ko ñaari fan yi wala ñett, bala moo dem ci biir kër gi day jaari foofa seeti ko ba xam lu ko téye. Dem na ba seeti koo xam ne kii sax daf daan teg ay taxas ak ay sébrit ak yoo xam ne benn jullit bëgg ko laal te fekk mi yeeg ak laab. Ba mu toogee te gisu ko, dana ana kooku, ñu ne ko daa wéradi, mu dem seeti ko, mu ne ko yow yaa may seet si, mu ne ko waaw waaw, da nga ko fa daan teg te gisuma nga teg ko. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog diw daa faatu, kañ la faatu? Daaw wareen mi ngi tëdd. Mu ne ah, waxoon nañ ma ko te si mutu musu koo seeti, loolu du dund sunna. Dem ca fa ñuy denc nit moom waxaale wuñ ko, bari na ñooñ ñuy ñëw lool, waaye fa ñuy jullee la ñuy sëlmale dem seen yoon. Bokk yi bu fekkoon ne ku sëlmal dem, ku yóbbu néew bi ak ñan ñoo koy dugg ci bàmmeel bi ak ña koy nangu ak ña cay def suuf. Kon boog mat na sëkk ci suñ jamono kenn ku ci nekk xoolaat boppam ci diggam ak dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ju nekk, ba ci lii fi xew nii rek, ci suñ jamono jii ñuy waxtaanee nii rek, bari na koy romb ab ay gone wala grand place wala marché ba sax di dox ak tànkam te fekk daa am lu mu bëgg donc su ko amee mën naa toog ay ati ati at du xam marché ba nu mel nu melati, bala mu fa ñëwaat daa soxlawaat.
Am na ko kum gis na la jël sama numéro ñuy jokkoo, waaye la muy wut su ko amee dootoo ko dégg. Am na ñoo xam ne toog dugg ci oto yii di daw diggante bi dëkk bi ak dëkk bi, seen xel xalaatu ko, waaye saa bu ñu soxlaa at jaral na leen ko, waaye saa bu ñu amee nag wote ña ñu xàmmee sax dañ koy soppi. Yàlla na nu Yàlla musal ci doxin woowu. Moo tax bañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yëj ji naan kii anut ak sagoom, na ma Yàlla baal ci baat bi, daa wàcce aaya Alxuraan layal ko ne kii dara jotu ko. Ba xalima tàmbalee bind ba fi mu fallu nii ak ba muy bind ba faw dara wokku ko. Waaye li ko dal mooy jikkoom moo kawe. Léeg-léeg mu def loo xam ne danga naan kii daa matadi, ndax day jàdd foo xam ne ñu bari ñu nanguwuñ faa jàdd, di wax ak ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu wax ak ñoom, di jël téléphone ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu jël ñoom téléphone. Jikko ji kawe moo tax ñu naan daa xaw a manqué tuuti. Nuun wal qalami wa maa yasturuun, maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun, wa inna laka la ajran gayra mamnuun, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla na Yàlla defal dégg topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, lu nu yëg ak lu nu yëgul, lu nu xam ak lu nu xamul, di balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki, weeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér, wala bokk ngelaw liy dem di dellu si, nit di ko jël di ko noyyi, kenn mënu koo ñàkk. Du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane, waaye lim boo gis day am jàppal diw. Bokk yi, bu ñu duggee ci weeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci moom la Yàlla jaarale wan bindee fi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc, ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci aw ci àll bi te xamut fu mu jëmati. Bu seenee làmp buy tàkk wala taal, bu ko wóoree ni nit a ko taal, moo koy gindi, rawati nag ak leer. Moo tax mu ne ko: wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Waxtaane lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni su ca weesu Xamle tuuti ci ne ku Yàlla jox azama la. Azama nag mooy grandeur, mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq, waaye du ne sittax ca kawit bañ naan më nga nële di ko tudd, waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo ca gën, moo leen gën a siiw foofu. Li ñu koy tudd tudduñu ko kenn. Bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lum néew néew ay jullit a nga fa, da nga dégg ay yoon yoon buñ tuddee Yàlla teg ko ca. Bu ñu nodd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ku déggutum noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon ñi ko umpale bëreetuñ, xanaa ñu jël ca jikkoom ya ak melokaan ya leeral leen ko, waaye tur wi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli. Bokk yi ku déggutug nodd li xaamut it buy taaya dana ko tudd. Faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si. Waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut di grandeur. Yàlla daf koo boole, daa boole ci gëm ko gëmale yonent bi. Gëm naa Yàlla daal yam ca, faaw ñu laaj ko noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko ca boolee Yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll. Ba ba muy sob suñu borom, ba mu ñëwee moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ba muy sob suñu borom, li fekk àdduna ngi fi loolu mooy dox. Kuy tudd ne gëm nga Yàlla faaw nga tuddaale ko ca. Waaye nag noonu ko Yàlla tànne ci biir jaamam ñi, ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom, gën koo neex, benn bokk na ci ba ko suñu boroom woowee fa mu ko woo jox ko fa lam ko jox. Waaye ba muy nettali nit ñi Yàlla moom, ba muy nettali nit ñi li mu ko doon doyee fa mu tàmbalee, nee na moo ko ci gën a neex, lépp ko neex, waaye loola moom du ko fàtte. Subhaanallazi asra bi abdi, abdi bi mu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex. Moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral, woo ko, woowal ko boppam, teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn. Waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñépp. Bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn weddeegu ko, ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom, jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk. Boo demee ci Muhammad al Busayri, wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li Ahmad anul fusaha. Am na feneen fi mu wax ne wa raawadatul jibalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shaman. Doj yi ñëw nañ ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono, dara du tàkk si kër, tey nga noo tey nga toj ay lenn leen dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee. Mun a jomb naa ko, ku Yàlla terale lim ma terale, toogal rek di xaar Yàlla, Yàlla fàtt du la fàtte. Moom la sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak sarxun tasiru. Su fekkee li ngay wax ne Yàllaa la ko yónni, na garab gay ñëw. Mu ne Yàlla garab gi na ñëw, garab gi ne dar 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 ba ak si fekk leen fañ toogoon. Ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee, xaral ñu weer wi ñu gis ko. Mu ne Yàlla yaa moom weer wi, yaa moom jaam ñi, yaa ma yónni ci ñoom, ay ca weer wane tàcc xar. Iqtarabat saatu wan shaqa al qamar. Moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashyu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa wal qidami. Def nañ ci aw ñamit loo xam ne lañ ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali. Ba mu ne jëyi loxoom jëm ca Ñam wa ne ko dañ maa tooke. Moo tax mu ne sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam, xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami. Kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp, mu romb yonent bi, kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko. Mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu, waaye na ma bu ma man ma nàmpal sama doom rek sama xel dal. Yonent bi wax ko waa ji, waa ji bëgg a di dital, mu ne ko loo koy wecc koo, mu wax ko ko, mu jox ko ko, bàyyi ko mu dem yoonam. Xitaabu dabyin bi kalaam. Am na it biñ tabaxagul jumaay Madina, ëkk goo xam ne dafa daan taxaw, ñi ne dafa daan jekki, bu toogee ba yàgg mu jekki. Ñu yaatal jàkka ja, tuxal minbar ba, ëkk ga binni ba ñëpp dégg ko, waaye xamuñu lu mu. Mu ne lu mu? Mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko teggi. Bokk yi nag, kooku dafa mat di waxtaane. Loola ci moom lañ ko mës a dégg, doonte am nañu Yàlla yebaloon bu njëkk, Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon, xar baax yi nekk ñu def ko ay mujizaat, di laal nit muy wér, laal seen ma xamu xool, waxloo nit ku mënutoon a wax. Waaye bi mu ñëwee nag ci la yëf yi tëjee. Moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam, ba muy laata dugg ci lislaam, daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ràññiku lool ci nit ñi. Mu xëy yolli ku ñëw ne ko damay dugg ci lislaam. Mu ne ko ayca. Mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat, dama gént gis la. Kama gisoon ca gént ga, ki ma gis a ko gën a leer xar kanam, moo ko gën a am fasaaxatu lisaan. Ñu ne ko yow li ngay wax ci moom mel ni ku ko mus, ku ko xamoon ay ati at. Mu ne leen xar kanamam bi laa xool, xam ne lu mu wax dëgg la. Xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la. Moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa, dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii, kooka ku mat di waxtaane la. Bu weeram juggusee, doonte waxtaane ko at mépp la war, waaye rawati ca nag. Am na ci xasidaam gum tënkee arrahmaanu rahim, bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu àdduna. Ku ko waaja foo dem wàll, maanaam ku ko wàllee, ku ko waaja foo dem yaay daan. Nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad, mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi, saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye am na fu muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa am, doy na ma sëkk. Ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ, ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd Futuuxul Mukarrimi fi amdaaxil Mukarrami. Waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax na, wax nit ñi wax nañ ko lu bare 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 bare, waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk. Bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke: rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngën ji bindeef, mooy sama xeymem téef, foo ma séen ma jëm fa, moom laa fa dégg di ko wëri, donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne, waaye foo ma séenee daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki Dem ci xew lii xew waa, waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ak lu mën a doon it, loo gis muy yëngu rek loolaa tax. Xeemem téefam, xeemem sama xeemem téef mooy loola ak lu mën a doon. Waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Lu mu bañ bañ naa loola. Waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee am naa lu may zikr, moom la, ndax mooy sama wéttal, ci lay bég, ku bëgg ma bég ci nga may bégale, mooy leeral sama xol ak mooy sawarloo samay cër. Bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mboram. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki Jaalibatul Maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayril bariyaat. Waaye am na fi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon, rawat nag bu weer wi duggee moom. Nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor, su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne teluñu dara, xanaa weer bi jàll. Du tax mu bàyyi de, waaye ma ngay waajaat déwén. Waaye bu weeru koor teree it mu ne buy jub mu ne xëw teluñu dara ndax gan gi jublu si. Buñ ci nekkee mu ne xanaa bam jàll. Mooy fi mu wax ne taaha taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Taaha moom mooy sama mbégte ba faw, mooy sama pakk pakk, mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow, yonent bi nga jàll si diggante ak moom. Te moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow, Yàllaa ko garanti woon, wallahu yaxsimuka min annaas. Waxal li nga war a wax, yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafaal fama balaxta risalata wala yaxsimuka min annaas. Moo tax mu ne moom mii moom Seexul Xadiim, ku jëm si ci moom yonent bi lay jàllale sa diggante ak moom, ndax yonent bi kenn mënu ko jàll, du ku ñuy xuus jàll. Ku ne ma da nga bëgg yonent bi it, man defe naa dugg naa àjjana ba noppi, ndax mbégte la ma cay yëg, yëgaguma ko ci àjjana, demaguma àjjana ba mu koy bind ba mi ngi fi. Nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi, la ma cay yëge la àjjana yi neex neex, lii ma koy dàqal, ndax lii laa gisagoon ak neex itam. Waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bariwut lool ci sama dund, yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Bi ma jëkk a wax taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati, mi ngi nekk ci diwaanu alfulkul masxuur. Bi ma mujj a wax shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, mi ngi nekk ci xasida goo xam ne Fathul Fattaax fii matxil miftaax la ko tudde. Kon boog jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee, gannaaw bu ñu ndokkee la jullit yépp, waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba. Yàlla ñu ci àggale ak jàmm. Bokk na ci cër yi ko Yàlla joxoon, foofu laay jeexale. Yàlla néew na lum jaar ci aw turam ci Alxuraan. Bu jaar ci turam daal daf ñuy wax kum doon. Am na fu muy waxee ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Am na feneen fu muy waxee ne wa Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Waaye yi nga xam ne daf koy jox ndigal, du ne ko yaa Muhammad, du ko ne yabna Abdillah, yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin, yaa ayuha nabi lima tuxarrimu ma axalla allahu lak, yaa ayuha nabi qul li azwajik, yaa ayuha nabi inna ahlalna lak, yaa ayuha nabi, ba mu àgg. Wala mu ne ko yaa ayuha rasul. Moo ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu, bu la laajee, bu la laajut bul wax, te booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj, boo ca xamee dara te yam ci kenn.
Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Su ngeen koy wooyee, bu leen ko wooyee ndax gis ngeen ni ma koy wooyee man, bu leen ne ko yaa Muhammad wala yaa ibna Abdillah rek. La taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. Waaye bu kenn jox loxoy neen it, bu ko kenn jox loxoy neen. Yaa ayyuha allazina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. Waaye bu leen nekk bañ ne day dallu ngeen naan naa toog di ko nekk, dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëmee gis ko. Bu doon jamono di naan bu leen ko téléphoné. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mi ngi jaare woon ci dogalub Yàlla, waaye fa ko Yàlla jaarale daa fekk ñuy néewal jullit yi doole lool, néewal doole jullit yi bokk di leen yàq lu mel ne am xayalit. Mu ne leen waaw, yéen ñi ngeen di waxal, jël seen gànnaay yi ni jëmale leen ko, yoruñuy gànnaay te ñu ne li ñuy wax a tax. Mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamut, li muy wax lu kenn xamut tax rek. Bu dee loolu la, bis ni ki tey man dugg naa ci moom. Ay fan, ñaari fan, ñetti fan, Seydina Omar dugg, wala Seydina Omar dugg, Seydina Amsa dugg, ñoom ñaar daal ñoom ñoo jiitle. Te Seydina Omar moom Yàlla doon na, Yonent bi doon na leen sallallahu alayhi wa sallam, mu boole ko ci lislaam. Ñaar lañu woon, mu ne koo ci boolee baax na. Ba mu ci boolee Seydina Omar ibn Xataab, mu ne kii sax moo gën a baaxati far, ndax la muy sañ kàddu ko sañ. Kon boog ñu xam ne it foofu laay jeexale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la, ku leen ñeewant, ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ca fekk lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada. Su ma amutoon yërmande ci sama xeet, dinaa leen digal ñuy def lii ak laa. Kon boog bisam jub si na ci ñenn ñu bari, li ëpp bokk fa lañ koy dàkk, doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ci dàkkee jàpp ko. Yàllaa ko may loola. Yàlla nañ ci ak jàmm. Te yi sëriñ bi wax ne yépp ku ko ca def da nga ko am. Sëñ bi lu mu teg loxoom, lu mu teg loxoom la teg, lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom. Yàlla na nu Yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Alayhi wa sallam, noo ngi dellu di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jëkkal. Tom bi ñuy fàttalante balu ñu cee agsi, dafa am mbas mu wàcc ci àdduna bi, siiw na lool ci fan yi ñu nekk, ñu koy wax corona virus, muy def ay jeexit, di mbas moo xam ne mii li ci jullit am ci gànnaay bu muy jëflanteeg moom mooy ñaan. Yàlla na ko fi Yàlla yamale. Ñi nga xam ne dal na leen it te du wopp ji leen fi war a jële, Yàlla nañ wér. Fu mu àgg gutoo nit, Yàlla bu mu fa àgg.
Tomb bi ñu fàttalante day tënku ci leeralal lenn ci lu bari ci ñi nga xam ne pas-pasu gëm-gëm mi ngi ci ñoom. Ñu xam ne ponk yi ñuy gëme Yàlla, yi ñuy gëm, ñu ne kii gëm na Yàlla, daf cay bokk gëm ne Yàlla amoon na ay ndaw yu masoon a yónni ci kaw suuf, ñuy ay nit ni nun, di wax, di dem ak a dikk, di ay doomu aadama. Gëm leen, ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp, ci pas-pasub jullit la bokk. Waaye suñ demee tuuti, lu nekk di xew ba ñuy joxoñ nit naan ab yonent la léegi. Ah, xam naa ne bu ñu sukkandikoo ci lii benn waykat waxoon ne kuy jaay xam-xam bu waxee silaam ba noppi sila, bu ñépp ne tekk, bu ñu ne la tontu ko, nee ko xam naa ne dangaa am loo xam rek, la ca des bàyyil keneen mu xam ko. Wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arafta shay'an wa gaabat anka ashyaau. Lii Alaaji Fallilu Mbakke tontu woon genn góor gu dëkkoon fii fuu rek, siiw lool, doonoon kaang fóore, mokkal loo ñu bari alxuraan. Daa masoon a am aw tàngoor wu ko dikkal, mu ñëw ci Sëñ Fallu ne ko: am na nu say moroom def noonu, boo ko defoon yaay gën ñépp. Mu ne ko: nu samay moroom def? Mu ne ko: jébbalu ci man. Mu ne ko: weddiwuma la de, waaye dangaa fekk nag ma jébbalu ba noppi. Kon jullit dafa war a dëgër ci pas-pasam ba bu mu def rek lu jóg rek yóbbaale ko. Bokk yi, Yàlla moo wax ci alxuraan ne xeet wu nekk daan na yónni ci ñoom ndaw loo xam ne ab yonent la tudd. Ñu di ko def ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, mu ne ko: yow moom yónniwuma la ci aw xeet kese kese, muy der bi wala làmmiñ wi, waaye li fekk addunaa ngi am, sa bataaxal bi fexeel ba mu àgg fépp, daj ñépp, ku ci jot nangu ci saw xeet la bokk. Kon nag laaj bi mooy kan mooy ab yonent ak ku ko doonut. La ëpp ci ay yonent Yàllaa leen xam, waaye bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci la leeral, joxe benn benn ay tur yoo xam ne yi Yàllaa leen tudd ci alxuraan, yi yonent bi tudd leen. Koo ci xam ne déggoo aw turam ci alxuraan, ab jullit moom sañu ko caa boole, du ko ci sañ a boole, day jàpp ci la alxuraan wax, mooy atti jullit ñi. Ci làmmiñ wi nga xam ne ci la alxuraan moomu doon wàcc nag, dafa def ab yonent ñaari xaaj. Ñun nag wenn tur woowu lañ ci xamoon. Ñaari xaaj yi mu ko def mooy koo xam ne bala ñu koy def ñaari xaaj yi, ñu xam ne ab yonent mooy kan, mooy ki nga xam ne bu ko Yàlla di waxloo, day yónni malaaka mu sako li mu war a wax ak nit ñi. Loolu la ciy firnde mooy ku dem ci alxuraan da nga ci fekk yasalunaka yu bari ci alxuraan. Am na ñuy ñëw ci fan yi wala ci kanam tuuti di la laaj yow alayka salaatu wassalaam, waaye suñ la laajee tontul nangam, nga xam ne la ñuy laaj si tontu laa ngi taxaw di leen nekk, suy àggal muy dal. Yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal xajj. Yasalunaka an alshahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillah. Yasalunaka an alxamri walmaysiri qul fihima ithmun kabir wa manafiu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Wa yasalunaka maza yunfiquun qul ilafwu. Wa yasalunaka an almaxiidi qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurn. Yasalunaka an issaa Ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baxta yasalunaka ka annaka xafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Ba yasalunaka yi bari lool ci alquran, waaye lu ci nekk day ànd ak malaaka la Yàlla yebal ne ko ñooñee di ñëw, buñ ñëwee buñ la laajee nangam neel nangam. Benn muy atte bu mu leen di digal wala bu mu leen di tere wala lu mu leen di leeral lu ñu bëggoon a xam ab atteem. Moo tax kon day bokk ci yi ñuy gëmee ne kii ab yonent la, malaaka di ko ñëwal, malaaka, waxuma leneen nag, waxuma keneen it. Bu ko defee ñaari xaaj yi mu am mooy am na ku ñuy wooye ab nabiyu ak nabiyu. Ñoom ñaar li leen wuutale lu tuuti la, ni ñu leen di waxee la wuute, waaye benn bi mooy ki nga xam ne Yàlla daa yebal ci moom malaaka xamal ko, waaye ci moom lay yam, ak koo xam ne ki ci des daf koo jox ndigal mu wax lim xam. Su boobaa nag kooku la ñuy tuddee rasul. Mu amaat tuuti lu leen wuutale. Rasul, rasulullah, foo ko déggee bu ko Yàlla di yónni, ñooñu sax bëreewuñ noona, waaye su leen Yàlla di yónni day fekk nit ña dem ba mbir ma dem dayo. Liñ daan léebu naan wal ma jot na gasiga léegi, maanaam sàq yañ defoon taw naa taw a taw ba tóoj gañ ko tóojoon ndox maa nga koy bëgg a laal, jóg leen, jóg jot na balaa suñ dund baa yàqu. Foofu la jamono daan àgg, Yàlla yónni ab yónent boo xam ne day ëndaale ab téere di atte nit ñi atte bu leer, ku nangu mucc, ku nangu wut musiba mën na ko dal. Amoon na jamono yónent bi Seydina Nuuhin alayhi salaam, bam naan Yàlla gaa yaa ngi nii di ma reetaan guddeeg bëccëg, lu ma wax ñu xëpp ci suuf, ba noppi teewul taxu leen a bàyyi lañ doon def. Yàlla da ko digal mu yett gaal rek. Xissa tawil la bu ne ci alquran. Waaye ba bis ba ñëwee, suñu boroom ñëw ak kàttanam, daf na yéeg leen, ñii mu neexal leen ñu soog a yéeg, ñii mu wan leen gannaaw ñu soog a yéeg, ñii mu wax rek ñu dégg. Ñetti xeet nit ñooñu moo am. Am na ñoo xam ne bala nga leen sant bu ñu xamee li nga bëgg rek ñu def ko. Am na ñoo xam ne da nga leen koy wax ñu soog ko def, ba leen waxu duñ def dara. Am na ñoo xam ne da nga cay sonn ñu soog a nangu. Kero kéemaan feeñ na wala kawtéef, ndax nit tàggoo na ak doomam jum jur ci biiram te pas-pasa leen wuutale. Wa naada nuuhun ibnahu wa kaana fi maazilin ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin. Doom te nga yéeg. Mu ne ko déedéet, wóoluwuma sa gaal gi. Di wax la gaa yi wax rek. Moo tax li wax di wax li gaa yi wax wóorul. Kenn ku nekk lu muy wax ne ko leer. Doomam jooju ne ko sa'aawi ila jabalin yaasimuni min al maa. Wax nag moom ba tey mu të. Mu ne maa ngi dem ca doj wële fee, moom xam naa du mas a taw bi, du mas a taw ba àgg fa ndax kawe. Bàyyam ne ko laa aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Tey de ko yéegu ci gaal gi du mucc. Néew ko doo mucc de ndax yërëm ko, waaye dana ku yéegu ci gaal gi du mucc, kooka du mucc. Bëgg ko yey. Fa mu koy wax rek wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin. Fa mu koy wax rek la wenn duus jóg rek dox seen diggante, gisanteetuñ, mu lab. Ba mu ko séenee muy bëgg a lab, dane ko rabbi inna bni min ahli, kee di bëgg a lab de sama dooma. Mu ne ko déedéet, innahu laysa min ahlik, bokku leen pas-pas, bokku leen fu ngeen jëm. Kon kooku mooy rasul, koo xam ne aw nit dañ fee nekk ne ca la leen neex, waxkat yi wax wax ñu të, mu yónni koo xam ne ay lay yu leer la koy jox, def ci moom lu kenn munut. Loolu nag ñëpp xam nañ ne jamono yi léegi ji àggagul foofu nag ba ab yonent di ñëwaat ak guñ fa moom. Waaye jamono Seydina Ibrahima it alayhi salaam, moom doonte aw nit ñu toll na ña alkoo woon ci jamono Seydina Noohin xewu ca it, téewul ba wal ma jotee gasiga Jóg na taxaw, tàmbalee ko ci baayam. Jaar nañ ci, jaaraat ci. Baay nooy yette dara di ko jaamu. Bu ko masaan jox mu koy jaay sax, danaan kuy jënd loo xam ne amul njariñ. Kooku ku ne xam ne bëggut a jaral. Bàyyee ko tënk rek, kuy jënd loo xam ne amul benn njariñ. Yàlla de lañ koy wax, waaye mënulu la dara, mënu laa jariñ, mënu laa lor. Am na noonu suñu borom bu ci alko, buur boo xam ne bii da doon buur di bummi, takk ko, takk ko, bëgg ko sànni ci sawara, Yàlla musal ko. Fu Yàlla jaar ak moom, rab wu tuuti ba mu yabaloon sax, am na ñoo xam ne faale wuñ ko fi mu ne nii, dañ koy nelawaale muy yoo. Ku gëmmentu dëgg dëgg faale wut yoo, waaye aw yoo moo waye way ba dugg ci nopp bi. Fekk te du yoowu kese kese, ndaw la, ndaw lu koy wan kàttanu suñu borom la. Ne ci nopp bi sonal ko lool, munta wax, munta lekk, munta naan, munta te noos. Mu woote, nee nañ ko wutal bopp boo xam ne wurus lay doon, boo xam ne yow du ca am wàll. Gaa yi liggéey ko ba mel na bëgg, niroog moom lool, nga xam ne bu ñu ko tegee teg ko doo ko xàmmee. Mu ne dagg leen bii def ci boobu. Xamu ne benn rek la ciy mën a am, ndax doonu ci dara. Fa ida sawaytuhu xalaqa fa sawwa, sabbih isma rabbika al-a'la allazi xalaqa fa sawwa. Lu ci ne nam mel moo ko na bëgge, moom mu ne neexatu ko. Waaye jamonoy Seydina Muusa it amoon na, amoon na jamonoy Seydina Isa, ba ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk am na fu mu jaar, te la ko andi woon jamono na toll woon. Moo tax ci tënk, koo xam ne Yàlla daf koy wax ay secret, di ko atteloo, te néewul Yàlla nee na lu may day atte nii, te ku ko def gis njariñam, kooku la ñuy tudde ab nabi. Nabi bu fekkee nag day taxaw ci pénc ma, na Yonent bi defoon, la ko Yàlla waxoon: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in. Su boobaa kooku moo tudd rasul. Ñu ne rasul boo gis am doon naa leen ab nabi, waaye nabi nag mën naa doon nabi rek ba tey des ca. Ñu ne it ab nabi kese kese du sos lu yees, waaye day wéyal liggéeyub rasul ba mu fa ba ko jiitu woon jamono. Ca njàngale moom lay wéy di jàngale. Waaye rasul nag lu bees peq lay indi, loo xam ne dañu naan musi su koo dégg, te fekk loolu mooy dëgg. Suñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk ab lim. Am na ñu ne mat na 25 yoo xam ne Yàlla tudd na seeni tur ci Alxuraan, mu ne fàng. Tur yooyu mu tudd ci Alxuraan nag, képp koo ci xam ne aw turam nekku ca, buñ ko wooyee ab nabi, buñ ko wooyee rasul, nañ seet tur wuñ koy wooyee. Mën naa am nag ñu tuddee ko tur woowa, waaye na fekk muy tur woo xam ne kenn mësu koo tudd ku dul ña ko tuddoon boobee ci Alxuraan. Ñu natt ko ba xam koy wax ak moom malaaka la wala déet. Am na ci ñooñ it Yàlla wax nañu lu bari ci seen mbir ak ñoo xam ne waxuñu ca dara, waaye ñépp la ñuy maase gëm. Ku dem ci Suratul An'am da nga ca fekk: wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajati man nasha, ba agsi ci inna rabbaka xakimun alim, wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qabl, ba agsi ci siraatil mustaqim. Ayaat yu takku la, ëpp na benn aaya daal. Tur yooya am na ci yoo xam ne Yàlla tuddaat na leen feneen, wax tuuti ci ñoom. Tudd na Idris, wa Idrisa wal Yasaa wa dal Kifl, wa Ismaila wal Yasaa wa dal Kifl. Bu ñu demee ci suratu Maryam danañ ci fekk: wadkur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya. Ñenn ñi jàng nabiyan. Bu ñu demee danañ ci fekk Huud, am na ci suratu Ash-Shu'ara: kadabat aadun al-mursalina id qaala lahum axuuhum huudun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Ñaar ñi nag bokkuñu ci, duñ ay rasul, ay anbiya lañ.
Waaye danañ ca fekk kadabat thamuudu almursalina id qaala lahum axuhum saalihun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Waaye danañ ca fekk kadaba ashaabu laykati almursalina id qaala lahum shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Loolu ñoom ñëpp mën nañoo bokk nekkandoo ci surat ash-Shu'ara. Moo tàmbalee ci taasiin miim tilka ayatul kitaabil mubiini laallaka baaxi'un nafsaka allaa yakunu mu'minin. Waaye ku dem ci suratu Daawud, mag ñi daan ko wax njombaan, dana ca fekk dul kifl wadkuru ismaila wal yasaa wa dul kifl wa kullun min al axyaar. Waaye bi mu agsee ci Seydina Muhammad, ci ñim tudd seeni tur, fa la tëje yonenti ga, moo xam muy nabi wala ab mursal, nabi wala rasul. Ba mu joxee Seydina Muhammad ndigal ci nangam ak nangam, ñu bëgg koo won ne kii yonent bi mooy bàyyi diw, moo tax du ko man. Ñi naan ginnaaw mooy bàyyam, lu tax mu di ko man? Ñi naan lu tax du ko man? Ginnaaw yi ndigalul Yàlla la, te Yàlla moo ne woon: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Ci la Yàlla leerale nag Muhammad mi lu mu doon ci ñun ak ñi ñëw ëllëg. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Bu leen jéem a séqanteeg moom ak bokk, maay baayam, maay bàjjanam, maay nijaayam, maay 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 nangam ci moom. Du kenn ci ñooñu, walakin rasulallah wa xaatama annabiyin, xaatam annabiyin, wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim. Loolu bu mu leen jaaxal, Yàlla moo xam la weesu, mooy xam li ci kanam. Xaatam nag fa la bët yam, mooy gannaaw yonent bi ku mën a ñëwaat du waaja, ndax Yàlla moo nekkoon ci Alxuraan: al yawma akmaltu lakum diinakum. Bis ni ki tey diine moom mat na sëkk, sa diine ji nga indi moo fi mujj. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon ak yonent mu ngi noonu ñaari xaajam yi, ñu naan nabi la wala rasul la, wala nabii nabii wala nabii wala rasul. Nit lay doon ci bokk ci ñun, di dem ak dikk, di wax ñuy dégg, waaye li muy wax du ko waxe bakkanam, du ko teg ci da koo neex képp wala fii loolu la laaj. Wa najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Bi ma jëkkoon a jàng mooy nit moom Yàlla du wax ak moom lu dul daa yónnee ci moom malaaka. Malaaka li muy indi ci nit mooy wax yu. Bu dul malaaka mi koy jël si di ko rey, kooku it wax yu la, ndax daa am ndigal ci rey ko, du dellu mukk te yóbbuwu ko, wala mu làqoo ko dara, wala mu yónni nit, nit ki ñëw ne ko Yàlla nee na. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan fa yuuxi bi idnihi ma yasha. Moo tax mu ne yonent bi loolu moo tax nag awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman. Loolu moo tax ma yónni ci yow malaaka muy ñëw naan la Yàlla nee na. Te lii ngay wax, ñi la xam ñëpp xam nañ ne mosoo ko woon a xam, ndax mosoon na koo xam day fekk mu doon ko mën a jàng bind. Ku mën a jàng bind moom lu mu wax mën na xëy na xel mën naa jort ne moom mas na koo liir fenn. Waaye su fekkee koo xam ne mënut a liir tey wax loo xam ne benn téere mënu koo dindi, kooku waxewut bakkanam. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Kon ku bëgg a noppalu da nga koy nangul rek ne ci yonent bi la ak yonent di yam, mu jeex tàkk. Ne ko yow mii kat, wa innaka la tahdi ila siraatal mustaqim. Li nga fi nekkee du lenn lu dul teg nit ñi ci siraat mustaqim, siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon boog bu jamono doxee ba wax ubbi ko lool, bari lool, ab nit ñëw ne ak nit ñëw ne Yàllaa ko yónni, nañ ko laaj luy mission, yan bi mu yanu war koo yenniku nit ñi lu mu, ndax ci lislaam la nekk ba tey. Su fekkee lislaam la nekk ba tey, moom mënu ko mënut a tudd ab yonentaat ci biir lislaam, mënut a tudd ab nabi. Su fekkee leneen lay wax nag, leneen lay wax, waaye du jullit moom Waru faa toog sax di ko déglu muy wax moom. Su fekkee ci biir lislaam la nekk, bu ko soobee mu ne nit ku baax la, ah, dañ koy ilham. Waaye yonent nag moom taw moom déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko yonent yi ñaata lañ, lim booba it mënut a dolli ko waat, ndax yonent bi séentuwaatuñ muy ñëwaat, waxin la. Laaj nañ ko mu ne kamil mursaluun, mu ne 300 yu teg ak fukk ak dara mooy mursaloon. Ñu ne ko, ñu laajaat ko ci beneen barab, mu ne 124,000 lañ. Woroom xam-xam yi nga xam ne nag ñu maandu lañ te dégg lool di gëstu, yonent bi leeral na ca 313, ñi ne 14, ñi ne 15 ci ñoo xam ne ay rasul lañ. Waaye tànnaat nañ ca biir ñooña 313 yooyu wala ñeent wala juróom, juróom ñoo xam ne ñoom lañ tudde ulul azm, mooy ñooñu ma tudd seeni tur léegi, mooy Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lim bi ma doon lim ci alxuraan, am na ci yoo xam ne yonent bi moo ne diw ak diw ca lañ te nekkul ci alxuraan, te lu mu wax dëgg la. Am na ku mu tuddee Siisa ak Yusa ben Nuun. Kon jullit yi war nañoo xoolaat seeni pas-pas, lu ñuy gëm ak lu ñu dul gëm. Li ñuy gëm moom leer na, leer na nañ. Saa bu sikki sàkk amee, ku sikki sàkk rek taxawal, ku sikki sàkk rek taxawal, dellu fa nga nekkoon, foofa wér. Am na ñoo xam ne lu ñuy bëgg a def dalut seen xel, dañ koy bàyyi, te saa suñ ko defee am ca ndam, mooy xel ma ne déet da leen di yey. Moo tax sëñ bi bind na ci ab téeréem ne ñi alxuraan tudd ak ñi ñu tudd ñépp te Yàlla xam seen ab lim, gëm leen yam ca ci pas-pasu jullit lay bokk, mu door a dëgër. Imaanukum bir rusuli tasdiqun bihim thumma bima jaa'u bihi bihim min rabbihim. Alxuraan ne am na si ñu tudd ci alxuraan wax dara ci seeni mbir, ak ñoo xam ne tudd leen ci alxuraan, waxul ci seeni mbir dara. Ku dem ci surat Gaafir wala dana ca fekk: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Soo ko jàngee ba àgg ci ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtilun wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillah fa ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtiluun. Waaye suratu nisaa tam wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl ma nga ca. Am na ay yonent yoo xam ne nettali nañ la ci wa alayka salaatu wa salaam dara, wa rusulan lam naqsusum alayka, ak ñoo xam ne Yàlla waxulu ci dara te xam lépp. Waaye nag ne ko wa kallama Allahu Musa taklima. Boo déggee ñu ne Yàlla Musa mas naa wax ak Yàlla te boobu la jaaxal amoon na. Kon boog ab jullit pas-pasam na ko jàppe jaasi jim yore, bu dee ab kuy jëfandikoo jaasi la ci liggéeyam te du sàcc, du agressé. Waaye bu dee kuy yor aw sémmiñ la it te jëfandikoo ko lu dul xaral nit, matt nit ñi ñu di ko ca jox mu koy dunde, war na koy dàggi saa su nekk, muy gën di ñaw te muy bañ a def lu mu dégg rek muy jikko, lu mu romb ci vidéo itam xool ko, dana mujj dootu xam lu muy jàpp, te moo ne li ñuy jàpp lu leer naññ la. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane ak i pakkam. Te jàngoro jooju moo fat tàmbale woon léegi, ku dem ne wéet ak boppam, ñaan sunu boroom coronavirus ñim jot a dal te du seen woppi ndee, Yàlla na Yàlla saafara. Ñi nga xam ne àggugut ci ñoom, Yàlla bu mu fa àgg. Ñi nga xam ne it ci la Yàlla jël seen bakkan te ñu ay jullit it, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko.
Seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ci guddi gi nga xam ne ci lañu génn, lépp lu ca waay def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla gis na ko ba noppi, te ñu fekke ko ay at yu bari te mi ànd akuk man akuk tal. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey day mel ni ab laaj boo xam ne kii ñu doon fàttaliku ak ganeem àddunaam moo koy tontu. Laaj bi moo di: lu tax màggal yi ak gàmmu yi di fees dell ak ay nit, ay kilifa di ca bari lool, ak ña nangu ñu yilif leen, muy kilifa ak ñam yilif ñoo fa naan gàññ? Moo ne teewul saa bu xew-xew bu mag amee, bu mel ni ak màggal ak fu mën a amee, wala ak gàmm ak fu mën a amee, benn coow lu bari dana ko jiitu, loo xam ne ña koy waxante ca màggal ga wala gàmm ga fa la ñuy furlee ji la ñuy waxante, te ñoom ñépp ay jullit la ñuy tuddoo. Mbaadu kon bataaxal yi ñu leen di yónnee ci màggal yi wala ci gàmm yi dafa jàllut na mu war a jàlle, wala day jaar ci bii nopp jàll ci beneen, ba tax ay ati at ñépp di wuy ji te melokaan yi dara du ci soppiku? Saa su nekk ngay dégg ñuy seet ku ñuy war a woo, laaj ko ana lañ ko joxoon, fu mu ko dugal. Saa su nekk ñuy war a woo koo xam ne dañ naan lim wax ana fu mu ko teg. Te bis bu set, màggal la wala muy gàmmu, ci ñetti bis, 300 bis yi at mi am ak 60 yu teg. Te moo ne bokk yi, li ëpp ci ñi coow di topp, ni ko wolof di waxee naan bu ñu xëyee ci jamono jëkk ja, weñ yi ñépp la ñuy topp, waaye bu naaj wi tàngee nag, ku weñ yee topp, la tax weñ yee topp ko ca moom la nekk, nekkatu ci ñépp. Loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ yilif, lu néew lañu leen dégg, lañu leen di dégg ci coow yu ne mel. Waaye li ëpp ci ñiy dégg mooy ñi nga xam ne ñoo yor kilifteef, ñoom la ñuy joxañ, ñoom la weñ yi topp. Mbaadu kon nu ñuy tànne kii war a jiitu nit ñu topp ci moom daa am jafe-jafe? Waaw wala déet? Am na jafe-jafe. Te moo ne loolu kii ñu doon fàttaliku guddeem gim nga ne àdduna sallallahu alayhi wa sallam, wane na ci yoon wu weex tàll wu leer naññ woo xam ne képp ku nekk njiit bu jaaree fa mu war a jaar, benn jafe-jafe du am. Loolu moo tax ñu doon gaaral keroog ne lu mel ne gàmm su ñëwatee, def ay géew, def ay kuréel di yëkkati ay am daax, tagg yu ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jaadu la. Waaye nag tegoon fa boroom xam-xam boo xam ne ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weneen làmmiñ wu bokkut ak suñu wos, Daf fay toog, suñu waxee 30 minute, jox ko mu leeralal nit ñi li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la. Lu ñuy wax ci yonent bi nag amul lu ñu ca war a bàyyi, waaye lépp la ñuy jël, ndax ak dundam ñi ko maanaam ñi melalkat yi dëgg-dëgg dañ koo melal niroole ko ak ndox mu neex ci yaramu nit ki. Lu nekk nit mën na koo tàmm bàyyi ko ba mu des ndox, rawatina nag ndox mu neex. Kon dundug yonent bi ci boppam ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni nit ñi jox guñ ko gëdd gi mu war a am dëgg-dëgg, ba tax fu ñu ne yonent bi lañ fay wooteel ñépp dem fa, te du tax jikko yi soppiku, du tax melokaan yi soppiku. Moo ne moom day ni mu toll ci waajtaay wa ca askan wam bokk, te doonoon na am doon ci ñi natt nit réyam ci askanam, Yàlla dimbale na ko ca jaarale ko ci askan wuñ fonkoon ca jamono jooja. Waaye bi mu gënee àdduna it ci jikkoom ak melokaanam laata muy nekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñépp a ko doy la woon ba ci seen alal sax. Te bari na koy doyloo nit lool, ba nit mën naa dem ba ne moom su ko waxee na dem dugg ci teen bi sax mu dugg ca, waaye du àgg ci di ko wóolu di ko dénk alalam nag. Day téye alalam denc ko ba mu dëgër, muy bàkku di dën fëggub dën naan su ne ma daanu ci teen bi, ma daanu ci teen bi. Waaye moom sallallahu alayhi wa sallam laata muy nekk rasulullah wóolu woon nañ ko ba di ko dénk alal. Te boo ko dénkee alal it na nga ko ko joxe woon noonu la la koy delloowaate. Moo tax bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax kenn ku nekk bàyyi ay yitteem dem. Bu kuñ yilif moom buy ñëw kenn du ko yëg, waaye ki yilife moom suy ñëw ñépp dañ koy yëg. Waxkat yi topp ko, bu demee wax fa lu ne gàññ kaar kaar, ñam fekk tontu ko lu ne gàññ kaar kaar, te du tee nis tuuti moom ñu tàmbali koo joxoñ naan weñ yaa nga ne topp ko, lu ko weñ ñi topp. Loolu it ñi nga xam ne Yàlla daf leen a nattu ba jiital leen ci kaw aw nit, bu gàmmu ñëwee warees leen a jox misaal ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koo tudde rek santaate ak gërëmaate rek ngir lii ak laa, ci loo xam ne ëllëg si biir ñu tàmbale waata laaj leneen. Ndax am na xakim buy wax ne nit dafa bañ ku koy laaj ba àgg ci soo ko doon wax bis sa tibbal suuf jox ma sax, ak suuf ni mu baree te foo làmb daj ko, bu la séenee nga ñëw léegi tey mu tàmbalee jàmbat. Moo tax faw ñu waxtaan ak nit ñi, delloo si leen ci yonent bi tax ñuy dajale nit ñi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jikko. Wàllu jikko misa junj naa ko léegi. Boo demee ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fekk mu doon ko yaatu dënn, koo xam ne du mer, du mere kenn, du delloo mer, waaye doon ku tabe. Bari na nag bokk yi ku ñuy joxoñ naan dafa tabe. Tabe mooy kan? Mooy ko xam ne lim lay jox moo ko moom, lew na ko domm, te it wut na ko ci anam gi mu ko war a wute, te it lu mu war a moom la. Kooka mooy joxe ñu naan daa tabe. Waaye koo xam ne lim am fa muy mujj mooy dañ koy woo muy wujjee ko dikk, buñ ko tuddee ab tabitam du ko royi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fexe it ba kenn du loroo ci sa loxo it, jikko bokkoon na ci ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ñiy bind ci seen loxo it ci aw këyit tamponné ne dañ ko jàpp, nañ jàppi diw. Loolu it war nañ leen koo leeralal ba ñuy signé naan nañ jàppi diw, ñu segg ko seggaat ko, ñu jàngaleen ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loxo mën naa signé ne nañ rey diw, ñu daal di koy rey. Laa hawla wala quwwata wala yaazu billah. Waaye it fexe bay jomb lu nekk nga jomb koo def. Muhammad al Busiri am na fa muy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci ne ni ko Yàlla waajale ci melokaan yépp ba mu doon rasulullah bi nga xam ne moom la Yàlla wax ci alquran ne ab yonent du ñëwaat gannaawam, téewut mu daa dund li nit ñuy dund ci lan di am ak a ñàkk. Àggoon na ci ñàkk foo xam ne lu mu lekk du ko am, këram duñ fa taal añ, duñ fa taal reer, Waxuma laa ndékki, waxuma laa njogonal, te yàqalu ko dara ci ak jaamu Yàllaam. Ba waxtu wam daan jóg di def tahajjud, salaatu tahajjud, bu munta taxaw ndax xiif bu metti, day wut ay doj geg ko ci baljat yi, faar yeeg jëm suuf, takk ko ba mu dëgër ba mën a taxaw. Nee na àgg na ci doj yi wër Makka ak Madina, naa ko tey nga ñoo soppi wurus jaay ñu ndax nga am loo lekk. Mu ne leen jomb naa ko. Wa shadda min shaghbin ahsaauhu wa tawa taxta alxijarati kasxan mutlaqa al adami wa raawadathu aljibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Jomb mooy lan? Mooy loo xam ne wét ak wétliku ngay yamale. Loolu war si na koo jàngale ci juddu guddi gi ñu fàttaliku gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it way deng ba soo xasee ba ne diw moo fi gën a baax, adduna du wëlbatiku ba nga ne diw moo fi yées. Boo xasee ba ne penku la rek, ba addunay tukki, li feeg yaa ngi dund penk lay doon. Loolu it war si na koo jàngalaale bu baax a baax a baax a baax. Moo tax Seydina Anas ne yonent bi doy na sëkk misaal ci njiit koo xam ne ñi fi ñëw yépp yaa leen fi dajale, te Yàlla waajal na la ci sa jëmm ba ku la gis dootu ba ku lay xool du bëgg a bàyyi. Ba Yàlla naa ne bu ngeen dematee fi moom, bu leen jàkkaarloo moom ne ko xujj di ko xool, di leen lamsal ndax ne ko Yàlla binde. Seydina Anas moomu nee na dund na ak yonent bi lu mat 10 at yim nekk Madina. Liy tegtale ne loxoom mosu cee def luy lor nit, loxoom moo gënoon a nooy mbalaan mbubbum tiisu bi ñuy wax sooy wala soie, waaye xetam it moo gënoon a neex xet yépp yi neex ba tax nit di jóge fu sori di ko wuti. Kon ku ko xam la xet moom, koo dëkkalu doo xam xetam. Waaye it nee na kersa gi mu ëmbaloon doomu aadama yi ta àggoon na ci moom mi dëkkoon ak moom, te ku dëkk ak nit 10 at war ngaa mën a gis benn bis mu ne ana li ma tegoon fii ak ku ko jël, ak lu tax teguñu ko barab sàngam ba ma waxoon ñu teg ko fa. Waaye nee na musu ko ne lu tee nga def nangam wala lu tax nga def nangam ci yenn waxee ni wala mbas mbas diw. Waaye li gën a yéeme mooy keneen wax na ne Abdullah ibn al-Xaaris ne nit ñi mu jaxasool ñépp musu cee gis ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam gu leer, ndax foo ko fekk day mooñ rek. Waaye am na ko wax lu gën a yéemal, waxaat na moom Sidna Anas beneen loo xam ne tey jii ku ko defoon ci suñ jamono ay mën naa doon mburi sarax. Nee na dañuy dox ci marché bi, misaalan ci misaal marché, mi ngi sol benn manto boo xam ne bii dëgëraay bi ëpp na. Mu romb benn waay rek, waa ji jàpp ci ginnaaw xëcc ko ba nga xam ne yar yaa ngi gis deretal ji darab yonent bi sallallahu alayhi wasallam deretal, ndax xëcc gu metti. Mu geesu ne ko lu mu doon, mu ne ko lii la Yàlla jox te du jeex mukk, jox ma ci ndax soxla naa ko. Ana bu doon jamono nu ñuy def? Bala nga àgg ci moom ba di ko laal, mënees na koo sàkkal pexe, wala bu ko defee defoon woowu it mburu mën naa doon ay mën naa doon mburu yi sarax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa geesu rek ree ne wax na dëgg kat, da koo soxla, muñ. Waaye bokk yi, bu ñu demee ci geneen wàll ci fit wu dëgër, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yam. Ndax lan? Seydina Ali nee na bu bis masaan ñëw lu mel ne xare wala daal raj-raj loo ba am ci dëkk bi bañ ànd ak moom dem ca aw xew masalat, ndax danaan dem xew yi nit ñi di ndawtale, di seetu ku wére di ci fajukaay yi, di jaale ji. Bu masaan toll ci yenn xat-xat yi nga xam dañ ko war a aar ndax bañ ab noon yongu agsi ci moom, dañuy xool rek seen ko ci digg xare ba ca front ba ci kanam. Ndax lan? Bañ ko daan garde ba yàgg, Yàlla ne ko wallaahu ya'simuka minan naas, génnal ci bitti wax ak nit ñi, sa kaaraange Yàllaa ko yor. Loolu ak njàmbar mënu ko weesu.
Wuuteeg koo xam ne balaa génn dañuy xool teere ba xam nooy na am déet, fenn fu nekk ñu taxawal fa kuy xool ba xam am ana luy ñëw ak lu dul ñëw. Dee rek la ñuy ragal, te dee Yàlla nee na ci Alxuraan fu waay mën a nekk nii la réseau téléphone di fekk fa nga nekk, lu xar ci la ca mbedd ma ba ci sa biir mbàjj woo la ne la diw lay woo, bu dee accès noonu lay mel. Ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee nag, xam liñ ko yónni ci nit ñi, mu war a dund seeni xat-xat ak seeni jafe-jafe, tax na soxlaatul ku koy garde ku dul Yàlla. Loolu it warees na koo jàngal kilifa yi ñëw lool, ndax am na ku ñëwoon fii ci Magal Tuubaa gi jub, président de la République, keroog jumaa ji nit fitna ji méttee fa amoon. Loolu it faaw ñu waxaale ko ci. Koo xam ne nag ajjuma war ko cib dëkk, daa war bu ñëwee dañ ko laaj ba xam da ngay julli jëm de. Bu fekkee daa tey nit ñi julli ci jumaa yi nag, bokk yi, loolu itam mat na jàngal ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee bu jotee. Leeralal kilifa mu def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy téefam, ginnaaw boo ko nee doo jullit du ko neex. La koy neex mooy ab jullit nga. Kon bu demee ba yor yenn yan yi wërta teg fenn tànkam fu dul fa ko Yonent bi tegoon ak lu mu jafe-jafe, te moo ne li ñuy waxtaan lépp nit mën na ko, ndax musu fee def luñ mënta, musta wax luñ mënta xam, musta def luñ mënta def, te royukaay la ko Yàlla wax ne moom la ci jullit yi. Ak njàmbaaram it àgg na ci benn bis coow lu bari lu mel ne daal ci jamono ñuy yuuxoo naan barab sàngam sàcc dafa dugg, ay agresseur nga fa ci misaal. Bi nit ñi daam di wutali fa yëf ya nekk, daa taseeg moom mu jógee mbedd moomee di dikk, ne fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañoo wax ne ay agresseur dañoo nekk fi barab. Loolu waxinu jamono ji neex a dégg la, waaye def na ay ca ñu dem waññiku ànd ak mbooloo mi jiitu ci kanam di wax waxee lam turaawu, lam turaawu, maanaam yéen dal leen te xam ne su ma àggee dana réglé, ànd leen ak seen sago te xam ne bu ma àggee dana réglé. Waaye bokk yi, koo xam ne moo yilif këram, ñu ne sàcc dugg na ci biir kër gi, mu ne ku fexe ba ku ubbi bu ñu la reyee yaa ko xale yëg, xëccaat mbalaanam, kooku mat naa jàngal njàmbaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam kuñ ci ne dañ lay woo barab sàngam, suba ngay dem wala ginnaaw suba ngay wuy ji, koo yaakaar da nga ko woo téléphone ne ko dañ ko woo, ne kooko woo ko ne ko dañ ko woo barab sàngam, xanaa Yàlla nekku fi, te Yàlla moo ne woon Yonent bi wallahu yaxsimuka min annaas. Loolu itam képp koo xam ne nekk nga fu fés ba bés ñu mën laa war laa wooye, war ngaa fab sa tànk teg ko fa ko Yonent bi tegoon, jàngalante ko ak say moroom ba xam ne su wax jotee da ngaa war a wax li nga war a wax rek, su def ko jotee nga def ko te wéeru ci Yàlla nag. Moo tax bi ko sëñ bu mag bi di tagg, dama koy tënk ci lu gàtt, yooyu ma wax yépp te ñu dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi dund ak moom nettali ko, tënk ni ko ci ay bayit yoo xam ne ñaata yoon la ko nit ñi jàng ci gàmm gi jàll, waaye dañ koy jàng di jàng jàngaat rek. Moo tax ñu waroon faa teg ku dégg wax ji mu leeralal ko nit ñi ba ku xëyoon, ku fanaan ci gàmm gi, boo xëyee bu ñu la gàmm ko dem demee nga am loo nettali ji. Mi ngi koy tagg naan boo demee ci xasida gi mu tënkee wallahu yaxsimuka min annaas wa qaani xafidun qaahirun jalla maaniu, ma ngi cay wax ba naan nabiyul huda baxru nada daygamul ida manil juudu yanfi lfaqra wa sayfu qaatiu. Moo yeneen ci bi nga xam ne bi mu ñëwee la jub juddu. Am na sax beneen waykat bu ma jumul, Ahmad Shawqi, wulidal huda, jub ci boppam moo judd bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, te duutu dee li fekk nit ñaa ngi fi. Mu ne moo yonent bi nga xam ne bi mu ganee àdduna ci la njub juddu, mooy géejug tab. Waaye tab nag sart yooyu da cay daje: li ngay joxe da nga koy moom, te wut ko ni nga ko war a wute, te mu doon loo war a moom. Waaye nee na it saa bu jàmmarloo ak noonu Yàlla yi jotee, mooy doon gaynde gi gu gar, mooy doon gar gu metti gi gën a metti, gi gën a tar. Waaye nee na ak tabam it àgg na ci lu waay ñàkk-ñàkk bu la joxee ñàkk tuxoo sa kër. Waaye it bu jël jaasi jotee ci yoonu Yàlla it du ne dem leen toog, Waaye mooy jiitu. Te jaaseem sax jëru mu di ko bocc, ndax bu sànnee ay doj rek, doj yi mel ni moo raw jaasi. Mooy fa ko Yàlla doon wax naan: "Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama." Waaye am na fu mu ko tënkaate it ci weneen bayit ci Jazbul Xulub: "Salli ala babil huda naa'il mada muuli nada laythil ida maaxi rada baabil ula wal karami. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyami." Jikko. Nasixun bila gishin, alimun muallimun, saxiyun bila mannin, kalaaman yulayyinu, najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun, huwa al-aamiru naahi alladi alxayra yudminu, naqibun raqibun mustajibun mushadabun, masixun malaadun wa huwa maaxin wa muxsin, nasibun xasibun, du ataaya muqaddamun, huwa annaasu wal miizaanu nicmal mumakkan. Kon jëmm la joo xam ne di wuy ji ay wooteem te doo ca jële dara, du la tee def, du la tee, du la tax a bàyyi. Loolu ñiy woote am nañ ci yan bu dis gann. Dañuy woote naan ku ñëw da nga lekk, da nga naan. Loolu mënut a ñàkk, loolu jërtalimaale ci ak ngan. Koo ne ñëwal sama kër bu subaa te yaa ko fa woo, xanaa lum néew néew, ñun africain yépp xam nañ soo ñëwee su fekkee guro lañ am ñu jox la ko, su fekkee meew lañ am ñu jox la ko. Loolu moo tudd berne ci ñun. Waaye dajale nit mbooloo mi na gàññ, santante baax na lool. Waaye nag bokk yi, ku la woo dalaa war a wax wala mu jox la. Moo tax jikko yonent bi ak melokaanam ñor xom ci jamono joo xam ne ji kenn ku ci nekk nu muy def ba génn ci dong lay xool. Ku nekk nag ni ma ko gise, te am na ñoo xam ne xooluñu sax bay gis. Genn kilifa nee na, bi rajo yi ubbi ko bari lool, lu ne mën na ko muñ ba mu des émission yi ñu ubbi naan ubbi nañ ligne bi tey, amul thème, amul thème, wax leen seen xalaat. Nee na am na ñoo xam ne dañoo amul xalaat far nga ne ko waxal te amul thème, tënkuñu la ci dara. Dal di cay teg ne man ma teg ca ne liñ ciy boole wax ju rafet nanguwu ko, amul thème waaye na gàtt tegu ciy teggin. Maanaam taxyiir ak tatyib mënuñoo ànd ci mel ni mbir. Moo tax ku sañ a woote nit ñi dikk, bu ñuy dem war nañoo dis gan, rawatina nga woo leen ci Yàlla nee na ak yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bu mag bi, foofu lay jeexale, ci téeréem bi mu tuddee Mawaahibu Naafi fi Madaa'i Shaafi, ñaata yoon la ko nit ñi jàng ci guddi gàmmu gi. Waaye aw bayit a ngi ne woo xam ne nit da ko war a tàmbale ci biir këram, royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko sëriñ bi war melale. Bu génnee ci penc mu mel fa noona, su génnee ci dëkk bi, ci réew mi, fu mu dem ñu xam ne kii mi ngi jàng Mawaahibu Naafi. Day wax ci yonent bi, di ko wax ay melokaanam ba agsi ci mushkin li shaakin, bishrun li baakin, musghin li xaakin, wa di nidaai, gunmu faqiri, jabru kasiri, siitu xaqiiri, baaxi wiqaa'i. Mooy lan? Mooy koo xam ne jàmbatukaay la. Lu way am ci jafe-jafe, boo demee soo ko jàmbatee ci kanamam, benn, boo demee da nga ko gis-gis bu yomb. Mooy bayti, boo demee da nga ko gis-gis bu yomb, soo waxee dana la déglu, te boo noppee dana la tontu. Loolu ni ñu ko tàmbalee ci biir kër yi. Waaye it xunmu faqiir mooy màngasiinu ñàkk, ñu ñàkk ñi. Lu waaye ñàkk-ñàkk ba mën a lugg tabandoor it, soo ko laajee mu jox la, junj naa ko ci ginnaaw. Waaye jabru kasiir, ku demoon ba naagu ba ne dara mënut a baax it, boo ko gisee, bu waxee yow sam xel dana dal, sa yaram dellu si waat, sa jàngoro tàggoog yow. Surtout xaqiiri, ku bëgg a wax te mënoo wax it, soo demee fa moom boo ko fa jàmbatee, sa aajo dana faju.
Ci naan mooy soo ko nee sama miirub kër dañu fay béewal tooy tuur ndox bés kër gi kenn mënatu fa noyyi, danaan la baax na, demal. Bu daje jotee aju ko woon ci julli ajjuma kese, du ne diw nee na ma, du tëb tëbit wax loola ndax Yàlla ko dégg loo wax. Day wax di wax ba agsi ci nañ moytu it di tuur ndox ci mbedd mi, rawatina dem ba ci sës ci kërug jàmbur, ci miirub jàmbur, ba teelee na noyyi. Moo tax ñu bari dañ daan wax na looy wax bay boo nga wax da koy dégg, wax nañ dëgg, da koy dégg, da koy gis. Daana dox ba agsi ci barab fekk ñu fay def lu ñu fa war a def, mu romb leen ndànk jàll. Kersa gu bare ga ak jomb naa di tësante ak nit ñi ci mbedd mi, te nit ñi lu ñu lay nëbb bu ñu ko xas boo leen xasee ba gis dootuñu la ko nëbb. Moo tax siitu xaqiiri barxi bi xëy ñiy seetlu téere bi nee nañ bayit yi benn bu ci nekk mën naa nekk baytul xasida gi, ndax maanaam res tënk na jëmmi dundu Yonent bi bépp sallallahu alayhi wa sallam. Ndax su fekkee yaa nekk ci kaw am doole yor lépp, balaa dara sotti agsi ci yow, faw dana am ñu dul àgg ci ñoom. Li ngay joxe dana am dul àgg ci ñoom, dana am it ñu bëgg a wax te duñu mën a wax agsi ci yow, waaye na moo ne noonu siitu xaqi. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fekkaloo waat ak déwén. Te ñi nga xam ne dañuy yëggu ci politique ñoom ñépp ñu bañ a defati Màggalu Tuubaa fu ñuy tontooti diw ci wax joo xam ne Yàlla nee na Yonent bi naan du ca am yoon, lu may wax ñaaw rekk la. Waaye nañ moytu it bu ñu dematee ci gàmm yi ak fu ñu mën a gàmmoo it ñuy moytoonte it def ko tontuwaay boo xam ne day àgg ci ba waa dëkk bi naan Yàlla bu mu ñëw far. Loolu it war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te koo ci ne doo ab jullit mu attan laa def lu nekk. Waaye it ñu jàngat ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñëpp bokk bu ñu la ko joxee. Te bokk yi fadaa yi am ni fi mu ne dañuy dem ba ñàkkloo yaakaar ci képp ku jiite ñu ne la ñëpp ni la ñuy mel. Ndax ku dem bañ di ko jox yenn cër yi ak fu mën fu ñu ko mën a joxe bam bañ di ko limaale ci ñi gën a mag te du mujj fu dut ña ngi koy woo muy dem ak a dikk. Ndax lan lim am fu mu ko jële, nu mu def ba am ko. Loolu it bokk yi ñiy wut ak guñ foofa it war nañoo xool fi ñu teg seen sànq bu ñuy wut, te xam ne noonu leen nit ñi di wooye ñuy tiit ci wuy ji gi. Ndax lan bañ a dem kaso rek, ginnaaw rey amatu fi léegi moom dem kaso rek lañ ci bañ. Nañ ci bàyyeewaale xel ba àgg ci kaso boo xam ne bii ña ngi fay taseel ñépp seen bopp la ñuy tal. Kaso bu mooy fan? Mooy yomal xiyaama. Yomal xiyaama bu ñu ci àggee, service yi ñu wax ne ñooy woon nit ñi fii ci kaw suuf ci Sénégal di woote di la laaj, foofa la gën a mettee. Ndax ñii dañ lay laaj ngay tontu, léeg-léeg nga yey leen ñu bàyyi la nga dem. Waaye foo xam ne su Yàllay laaj du laaj jëmm ji lépp, waaye cër yi doon def lay laaj par benn, mujj mu bëgg a doon ab xuloo sa digganteeg say cër. Loola it moo gën a mat a bàyyi xel ci alal ju ñu lay toppe fii wala lu ñu lay toppe fii. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.